Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, bu ngeen jàkkaarloo ak ñun fii ci Touba Palene, jàkkaarloo ak sang bu sell bi, di ngeen xam ni ñoo ngi ci jataayu ngëneel, ñoo ngi ci jataayu xéewal, ñoo ngi ci jataayu barke, jataay boo xamee ni Yàlla mi baaxee baaxee nañu tey ñu toog ak kenn si njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, koo xamee ni si xaniyun ani taarif, tudd aw turam doy na ñu xamuk pëstéef, tudd ak turam doy na ñu xamuk njàmbaaram ak liggéey bu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul guddi ak bëccëg, mooy Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor. Du ma ni aw turam tàbbi na ci noppi ñëpp, waaye mën naa ni tàbbi na ci noppi ñu baree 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 bari. Aw turam atam àgg na fu jëmmam àggul, te loola dara mayu ko ko lu dul la Sëñ Tuubaa waxan ni: waalamu anna al fawaida fi l intiqaadi wala yantafi man la yactaqid. Njëriñ ma ngi ci pas-pas, ku amul pas-pas doo jëriñu. Sëñ Cheikh Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar, boo tuddeew turam, jëfam ak pas-pasam ak liggéeyam day mel ni dafa bokk ca mag ña àndan ak sëñ Touba, jaayante ak sëñ Touba. Waaye naam, bu fekkee ne àndu woon ak sëñ Touba ci wàllu zahir ci atatem nag, pas-pasam ak liggéeyam may na ko maqaamam boobam, may na ko daraja jooju. Ñu baaxoo nag saa yu ñu àggee ci waxtu wi ñu ñëw teew fi waxtaan ak moom, mu yëkkati kaddu, ndax dafa am kaddu yoo xamee ne si saa yu tabbee ci xolu taalibe yi, seeni xol day naat, ni nga xamee ne si bu noor bi xóotee ba mu taw ba am 8 fan ni àll bi naate, nu ko raw la xoli taalibe yi di naate saa yu nu déggee kaddu Serigne Cheikh moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Serigne Cheikh, kon ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, andil leen ñaan ak cant bu taalibe yi Serigne Touba yëpp ci sa taxawaay ak sa liggéey ak sa pas-pas ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo say kaddu di si jariñu, te amaana sax ñooñu xamu leen. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safil amaani, wasid baraay sansata dayra li xutta bayna faltakfi jawra liman yura anqisiyali min ad-dalali wa bil alali xel salay xini hitaaba xulli kitaaba waxul mataaba yasira yaa xayra rabbi xayril murabbi tayib taxal bi ba'da tijaay. Salli wa sallim ala man tamim kulli yasin bin tay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa xadim wa ummati wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen nuyu, sëñ Mor, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, seen pastéef ak ni ngeen di feesale jëfi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak ni ngeen di toppatoo mbirum lislaam yi. Suñu xol seet na ci yéen, noo ngi leen ci gërëm, di leen sant. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Fall Alioune Fall Mbawar. Sëñ bi, ñu nekk ci weeru koor. Bu ñu waxee weeru koor wax ndogu, waaye bu ñu waxee weeru koor wax 20 fan ci weeru koor. 20 fan ci weeru koor nag fa la leer ga jollee woon te du fayete ba ilaa yawmi diin, muy bis bi Cheikh Ibra sukkee jébbalu ci sëñ Touba. Yooyu yëpp rek lan ngañ ci mën a tënkal ak njëriñ lañ ci war a mën a jëlee bala ñoo dugg nag dëgg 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 ci biir waxtaan wi, ndax taalibe yi nag soxla nañu tolluwaayu jamono. Lu yu bare bare xew na fi nag. Xam naa sax dëgg ma ne lii mooy tolluwaayu jamono, waaye ànd naa ci ba nangul la ko rek.
Yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Loolu de Yàlla naroon moo tax mu wane sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, dama leen sëñ Tuubaa, ku ne sëñ Tuubaa teg ci Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa dañoo bokk daanaka pas-pas bi sëñ Tuubaa am ci diggam Yàlla ak yonent bi. Cheikh Ibra da ko am ci sëñ Tuubaa. Ndax sëñ mag bi daa wax ne dala ni Yàlla àlallaahi bi laa taxarun woo muri taq bala. Xam nga kon gis na Yàlla te gisul yonent bi. Te eggal na. Mu del yonent bi ne ko Yàlla nag ne ko damaa amoon ku ma signal pacte, kuy ñëw fi mën na jaar ci moom, te demal ne ko na la indi, te bu ko ne fi mën nga jóge. Mu def dala ni Yàlla àlla Muhammad waxaat li Muhammad li samadi. Cheikh Ibra, sëñ Moussa Kane mas nañ koy laaju, mu wax ne mas nañ xibaaru jébbalum bay wax ne Yàlla ma ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xam nga kon gis na Yàlla te gisuwut Bamba. Waaw, tegtal ko yoon wa ab murit daaw ba am, tegtal ko yoon wa ab murit daaw ba am texeeg murit, ba am ngërëm, bari murit te dootu lee tex texe. Mu daa mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëñ Maxtaar Touré fa jaar, leer na nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor yenn ko jën Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ci buur, sëriñ bi naa ko foofu fexe. Mu woon ko tegtal fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom, ma xam ne gis na ko moom daal di fa mbiram joxe. Boobee muy wër, nga xam ne sëñ mag bi la doon wër ne dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba dafa xaar. Fekk na sëñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe.
Booba sëñ Tayba ja Dakar moom ci yër di wax lay kii. Cheikh Ibra nag kam doon seet ci yër, ci yëg di wax la nekk. Waaw. Yooxa la am. Waaw.
Maanaam yër di wax bokkul ak yëg di wax.
Déedéet, wa maa yantiqu anil hawaa, kañ ko def du yër, boo ko bind ba muy farlu fañ bind tur wa dana fu ci Muhammad ji nga xam ne kon bokkul ci yër di wax, ci yëg di wax la bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, loolu du lu am solo. Sëñ bi, ñu gis ni ñu bare bari ñoo ngi jàmbat naqari jamono, ñu naan jamono ji neexul, nangam ak nangam, waaye ñu gis ni Baye Fall yi moom dafa mel ni at mu jot, xaw ma nu ma ko tuddee, waaye doo dégg ko wax jamono ji neexul. At mu li ñu def, lu ñu def ci ndogu yi ren, bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Xoolal ren fi jamono ji toll ak li ñu def ci ndogu yi.
Li koy indi laal doon bëgg a wax teeguguma ci. Daa wax ne ba léegi ba ñooñu ñëwee ànd ak moom, sëñ mag bi day ne ah, ku ngeen àndal? Te xam nga ku yónni woon nit ba noppi yëgu woon ne ànd nañu ak nit ba noppi, ñuy del si nga leen laaj ku ñu àndal. Ñu ne ko kenn. Ba mu ñetti yoon mu ne leen ànd ngeen ak nit. Ñu ne ko kan àndal? Daa mel ne yaram bi daa neexul te jëmm ji de nu xaw ko kiyenteeg sa jëmm ji. Mun leen na ñëw. Ne ba mu jubee sëñ bi daa daal di sukk di raam, ñoom ñu jaaxle. Duñ xam bu egsee nu muy def. Ba mu egsee daa sukk jox sëñ bi loxo ne ko ku sujjóot, ne ko, mu ne ko luy say tànk? Mu ne ko ku ma yeggale ci Yàlla laa bëgg. Sëñ bi ne ko loolu bu ma xaman fuñ koy defee ma jaar ci yoon woowu. Mu ne ko topp tànkam moom so ci yow tax ma ñëw fi yow. Da nga ma koy won ma jàll, wonuma ko ma jàpp la ba waa koy gis. Ne bañ ca waxee diir nag sëñ bi mujj ne ko man nit parce que boo mu ne ko dane sëñ bi sax li ñu jàkkaarloo ngay wax may wax ma ci jaaxal, waaye bu doon fekkuma la fi de sëb xabru donc danaa ci liggéeyal Yàlla ba am lii ma bëgg. Mu ne ko nag kon noo fa daje, ndax ma sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne maay Xaadimu Rasuul fekkuma fa woon, te xam ne jant bi ko daan tiim suuf si ci la daan jog, ci laa jokkoo ak moom ba jot Xaadimu Rasuul. Ne ko kon nag barab baa ngi nii, loo fi amul ci yow la. Cheikh Ibrahima ne ko lu ma fi amul dafee nekk. Ne ko nag li ma lay liggéeyal bëgguma ci lu toll ne karang kawaru cinkóor ci àddina, àllaaxira ma tax di liggéey. Ba muy liggéey ca tool ba yaram wi tàng, yére yi xotti ko, sëñ bi ay yoon da ko ne wuti loo teg ci sa yaram wi. Ay yoon Cheikh Ibra ne néegu fe bàyyi tool bi dem. Ba mu ko mujjee wax nag, Cheikh Ibra xaacu rek tëpp jéggi tool ba dem, nee di daw ba egg ci genn guy goo xam dañ koo xànc ba mu set, dañ koo sëgg. Mu wër guy ga dawaat delsi. Sëñ bi ne ko da ngaa demut? Mu ne ko ah, damaa fekk jaam boo xam ne Yàlla gënu ko moom ci man te gënuma borom tool, te fa la koy fekk wodd ko. Sëñ bi jël yére yi ay sor yuñ ko joxoon xëpp ko nag sa borom la ko jox. Xam ne kon liggéey bi nga foofee la tàmbalee. Waaw, daa see am at mi ñuy laaj liggéey jumaa ji. Sëñ Abdou Lahad dañoon nawet bi de kii nawet bi dañ ne daa nangu, te fekk nangu na, na Yàlla bëgg lay ma mel. Appartement antum tasroon am noonu saare woon, sun borom ko bàyyi ni ko neex. Sëñ bi ne waaye sëñ Tuubaa xamul nawet bu nanguwul, xol yu nangu la am. Loolee nag ne ci diggante Baye Fall sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Loo am daal bu fekkee la nga am sëñ Tuubaa nga ko yéene wala Cheikh Ibra, def ko pësteef day dem te maan faxtu min seen foofu foofu yoxli foofu loo ko jox moo lay wutalaat la ko la cay topp.
Waaw, li waral question boobu mooy taalibe yi ren seen xol dafa sedd. Ndax li fi xew yépp ak tolluwaayu jamono, dañu gis ñu ne tey Baye Fall yi joxe nañu nangam ci liggéeyu jumaa yi. Gis ñu ni kilifa ak Baye Fall sangam joxe na nangam, gis ñu ni diw joxe na nangam. Ku ñëw tey sa kër gi ajuma ji weesu rek, añi ajuma yi ak li nga doon laaj taalibe yi mu jëm ci liggéey bi, dinañu xam ni lépp lu ñu daan andi rek, fa tabaarakallaahu, dara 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 manqué wu ci. Loolu nag moo tax taalibe yi di jaaxle daal. Pas-pas boobu nan lañu war a mën a def ba gën koo téye? Ndax ku ni jamono ji doxul, yow yaa doxul, waaye Baye Fall yi moom mel na ni ñoo ngi dox. Mel na ni dañuy daw sax.
Ñu ngi dox de. Loolu li murid yi daan si kër Cheikh Ibra dañ ko wax Yàlla daal nga yëngoo moo tax ruu yi nangu. Yàlla kese ji muy yëngoo moo nangu ruu yi. Waaw, ko daw jëm ci Yàlla moom fokk nga am ko ànd. Kuy dawee sa bànneex nag moom fu soo naqar ñëwee nga taxaw. Te daw jëm ci Yàlla amut ak. Waaw, dañ ne minal mahdi ilal ahdi. Waaw, képp.
Gis nañ taalibe itam nañ daan taxawee ci ndogu yi, bis bu set noonu la ñuy taxawee. Ñoo ngi fi nii tey, waaye kumte yi ak bis yëpp itam mbooloo mi noonu la. Ban kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci ñoom bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi?
Xanaa sant leen, gërëm leen rek ca taxawaay, ndax parce que ñay woor fi ne ca fajar bañ naan jóg leen waaj li ñu xëddan di néegi. Ñii nag biñ xamee ne ca ndog yi lañ jëm, seeni jigéen a nga ca waañee togg, ñu ngi fii, ñii ngi yenu matt di yóbbu, ñii yenn soble, ñii yenn leneen di indi. Soccat na moom dañ naan bañ leen jatu leen fekk na ko jatu bu yàgg.
Waaw. Gis nañoo tam ci wàllu yóbbu ndogu yi daan nga ci yëkkati ay kàddu di ñaax taalibe yi di waxtaan ak ñoom. Fii ne moom macha Allah mel na ni fi mu nekk message bi jàll na. Ndax ñi yor oto yi ak ñiy dox ak ñiy yóbbu ndogu yëpp mel na ni léegi benn lañu, dañuy benn jafe-jafe amatul, te yaakaar naa loolu rek nga doon séntu.
Waaw, man yoon yi dama leen daa wax nag gannaaw ñaari yoon la yuñ xàll. Yow miy dem fi ligne bi jaar yemal ci yoonu dem bi, kay dikk yem ci yoonu dikk bi. Waaw, bu ci kenn bëggee jaar fa morom jaarul woon nag, mooy indi yëf yi. Te day am ñooñ bu dog di bëgg a jot dañuy yàkkamte ak bëgg client yu bari.
Ba tax du fu leen neex la ñuy ñaaj wala ay troisième position yëpp, xam nga ci oto yee ko def, nit ñi defuñu ko. Waaw, loolee nag dama leen ne koo xam ne boo fekkee mbër muy jàll nga may ko, boo fekkee football kat nga may ko mu jàll, ku jëm ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima nga bëgg koo baare, du nangu yoonam fay xorondoom yi am fulla sax seenu yoon far kayit. Waaw, te yow koo xam ne sa versement ci ñoom lay jógee, da ngay yëpp ku liggéey ku jëman ci sëñ ba wala ku fa jógee ci nga amee versement. Kon nag boo ca jëm, ku ca jëm waroo koo dogale. Yu sabit la lislam xam sa nu mu koy waxeeti fa fa sama naaw wa kay fen këttum noonu ma ko wax fay saalax dum fiatun fasbuto. Bu ngeen dajee kum naafiq sax leen ci seen jub googu yu sabit la noonee nag lañ loolee mooy lañ ñu sant. Bo jub gi ñu sant daal dëggal ci saw yoom, boo dajee ku la bëgg a dëpp lànkal.
Nga tegu ci yoon wi rek.
Waaw.
Macha Allah, sëñ bi, loolu am na solo. Ñu njëkk nag tuuti ci.
Laqad tarkanu yaa ayyuhallazina aamanu izaa laqiitum fi'atan fasbutu. Waaw.
Ma nga fas bu sax sax ni woy ni déng rek. Léegi sëñ bi nag, léegi ñëw ci jamono ji. Ku ne xam na fi ne jamono ji coow ji bari na, wax ji di bari na, njiit yi bari na, am na ñu fi nekk njiiti réew mi, wax ji jóg, ñeneen ñëw wax ji jóg, ñeneen ñëw wax ji jóg. Dafa mel ni daal réewum wax la ñu nekk fi mu nekk. Ban message ngay yëkkati jëmale ko sa njaboot ak bopp ngir ñu gën a moytu wax ji nag, te kenn ku nekk jàpp sab sëriñ def ko muy sa lépp?
Xanaa ñu sax ca lañ ca waxan rek, lañ saxan rek, ndax ba wax ji li wax ji bari bari déggaguma kuñ fi kalaamee si ne ma ci sa waa kër la te wax ji moo wax lii wala moo def lii.
Des na ñëpp sa waa kër la di yow.
Waaw, waaye ña ca tànn fii te mën a tax may wax nañ mel nag. Xam nga léttukat bi moo géwalum ñëpp du teeku nekk sa bopp lay léttu di. Du lépp du léttu benn bopp du ci léttu bopp yëpp.
Waaw.
Ah.
Waaw, maanaam ñu sax loolu daal.
Waaw, képp jub jub daal ak moytu tooñ ak tëye soo làmmiñ di dox ci la nga war dox. Sëñ bi ne ansa sama sama sukkotu wala sama lu soo mi lil buyut jamono tëye soo làmmiñ toog sa kër bi ko sëñ Tuubaa bind ci aaxiru samaan lii xew a guddi. Waaw.
Ndax fi mu ne kon yëf yi ma ngi dox wala doxul? Jàpp nga ne ma ngi dox wala doxul? Seen kàddu laay déglu rek, yéen a may wor, yéen a may yorloo, kon yéen a ma dàq a gis.
Waaw, man mi Man mi daa am kàddu ku may déglu puroñ ba maa nekk sangam ñuy dox ci xaaju guddi gi ba réer.
Man kay li nga
Fu sang ba da ko ne réer na, mu ne ko yow yaa réer, man yow laa am ca kër ga, yow laa am ci digg mandig mi. Ne fu fa dem sëñ Tuubaa lan fa am, moom nag mooy xam dox nag doxut. Waaw.
Waaw, kon gan kàddu tey, ndax ñii fi nga xam ñoo fi nekk yor wàllu àddina, te ku ne xam na ne àddina ak diine mënuñoo tàqalikoo. Tey boo amoon message boo leen di jox, ban kàddu lay biir lay doon rek?
Xanaa lañ digal nit ñi ba nit ñi tax ñu nangul leen rek, ñu tege ci woowu yoon. Bu leen kenn mën a dëpp, bu leen kenn mën a wàññi. Lañ bañan ca ñee ba bañan a ànd ak ñoom ba beru nag, moom bëgg leen bu mu tax ñu dugalaat leen ci seen bi. Xam nga lu baax lu dañ ne legatu soow toquk dara lu mu néew néew day yàq legatu soow. Buñ defee ne legatu soow gu set lañ yor daal, nañ fexe ba bu ci toq deretu jàmbur dugg. Te ren bari na deret yu tuur, bari yu yàqu. Ña koo xam ne xalaat ngeen ba jàpp ne ca ña ko def la bokk, ko booy defete leneen nag bu ko ca boole. Koo xam ne bokku ca te ñu tuumaal ko, ngeen génne ko ci ba mu set. Waaw.
Ñi jaakaar nag ñoom dañoo war a toog rek ni am nañu nguur gu bees, yëf yi dina dox, liggéeyuñu. Ndax am réew mën naa baax te population ba jàppuñu si ñoom ñëpp, kenn ko ci la nga war a def nga def ko?
Lépp peuple, population koy kii fi ne ña daan xëy marché bi, borom bitig yi de ba tey ñu ngi ubbi, néguñu benn président. Borom tool yi ña ngay béy, néguñu président. Ña bëgg na dox ci toog muy dox nag, ñoom la seen jamono naqari, te tool nag muy doxee amatut.
Waaw, macha Allah. Kon daal da ngaa jàpp ne ñun ñëpp dañoo war a jàppoo, joxante loxo, liggéey ngir réew mi.
Mooy dëgg la. Ah, ñaq de su ko moom ci jëwu jaamur ji, jëwub ko nga ñaq koy moom.
Gis nañu bu yàgg phénomène bi muy mbëkk mi te arrêté woon na, waaye dafa mel nit ñi daal ba léegi ñoo ngi bu yàggul rek. Démb la xuma am na lu tolloog 300 ndaw yoo xam ci dëpp nañu leen. Ban kàddu nga yëkkati jëmale ko ci xale yi ginnaaw nag fa tabarakallah macha Allah, xale yi ñoo ngi bàyyi xel sa kàddu bu baax a baax nag ngir nga gën leen a ñaax?
Mbëkk mi moom dajee bari lool. Gannaaw xale yi bu ñuy dem duñ la tàggu, doo leen yëg. Seen ndey sax dañ koy nëbb wala ñu teggi seenu teg jox leen, seen bàyyi nëbb la ko. Dañuy bàyyi ba mu sori, ñaan la diw dem na, gëj naa koo dégg, ñaanal ko. Dama leen nag muur, suñu borom da koy muur ba borom ñëw jël ko. Fi ne dañ wala fi dañ naan loo góob garal, waaye fi ne bu doon ceeb yaa ko góob doo ko gar, ndax ba mu fekkee woo fu ñuy béyee ceeb. Waaye buñ ko béyee ci Chine wala Inde, Chine waa ba béyalu ko, Indien ba béyalu ko, waaye muuree tax Yàlla muur ko def ko ci bato bu jëm Sénégal. Bu ñëwee Sénégal mu def ko ci département, région bu jëm fa nga dëkk. Bu ñëwee mu def ko ci département ba, def ko ci bitig ba ca sa koñu kër, sa suur naa foofee lay génne. Booba nag gaal yi dañ daan sëfi jën yi, jën yi muurum nit ñi lañ daan sëfi ci géej gi di jox nit ñi. Biñ jaayee géej gi ba géej gi amatul nit, ñoom nag ñiy sëf nit ñi doon muurum jën yi di leen yuti.
Waaw, yéen kilifa yi, yéen a ngi def seen devoir. Jamono bu ne yéen a ngi ñaax taalibe yi, yéen a ngi waxtaan ak ñoom, yéen a ngi leen teg siraatal mustaqiim, rawatina ndaw ñi. Mais est-ce que
Koo dégg rek ñu mu des ci géej ga lap fa, su Yàlla bindu loolu xamuram ne ci kaw suuf bu ñuy siyaare. Te jën wa ko war a lekk nga toog te jën wa munta am visa, dëggul paas, du ñëw Sénégal.
Faaw mu fekk ko jën wi lekk ko.
Waaw, képp muuram la, dañuy muur ba mu egg si jël ko rek.
Léegi waajur yi nga xam ne nag ñoo si ñaax seen i doom, ndax xale boo tàmbali ko liggéey nga naan ko amoo jom, sa morom am na nangam, sa jaba morom takk na soxna nangam ak nangam, ndax waajur yi itam waruñoo teggi pression bi tuuti nag?
Waajur yooyu li ci ëpp ñoo ko yàq, ndax fi ne li ñuy xiir gone yi seen baay defalu leen ko woon. Te lii leen gone yi defal ba ñuy nekk ba mu siy nekk ak seen baay defaluñ ko woon seen baay. Fi ne gone goo ci gis moo yor ndeyam yor baayam di joxe addi. Lam lay jox nag boo ko xeebee bëgg ko sant leen yaa ko sàcc loo wala nga te bu labee ci ndox mi ngay jooy te yaa ko sant mu dugg ci ndox mi. Kooku waratoo caa wax dara. Yàlla santul dañuy yafal te duñ yar, yafal nag ku ko def te yoroo bu suuree daan la.
Fan yi sëñ bi ñu gisaat beneen phénomène bu méttee méttee ci réew muy wàllu càcc. Kenn mënatu la yar xar, kenn mënatu la yar dara sa kër. Jamono bu ne ba léegi sax nit ñi am na nañu tàmbali di ko jëflante ak ñoom, te loolu yaakaar naa ni du lu jëm kër. Ban kàddu ngay yëkkati rek jëmale ko ci autorité yi ngir ñu gën a bu yàggul rek gis nga ki jiite mareyeur yi Dakar Mbàkke yi niñ ko def ba fi ne ma nga hôpital, tiim ko daggate ko yaram ba mu yàqu. Jigéen ñi jóg fajar di jaay ay jën mënatuñoo dem. Sécurité totale. Loolu lan nga yaakaar ne moo ko waral ak nan lañ ci war a mën a taxawee?
Sàcc la moom la nga wax ne phénomène bu bees la, du phénomène bu bees ndax moo ci alxuraan la wàcceen. Bi alxuraan ne ku sàcc dëgg leen loxo yi, xam nga kon loolu ba mu wàccee yàgg na. Nangami junni at fekk na ko. Lu koy siiwoo la bëriwul woon. Lii muy siiwee ci média yi muy feeñ moo ko bëriwul woon. Waaye sàcc mosu fee jóg. Waaw. Loolee nag da sëñ bi da ne woon nit ki lu mu sàcc lekk ko mu rees muura ma bu teyeen Yàlla jox ko ko. Ñàkk xaar sa wërsëg ay dugal nit ci la. Ñàkk jom it mooy tax fekk sa morom mu liggéey ba tëdd nga bëgg a dem jël ko. Ni noonu yi ma li def gisuma lu ko ci tane. Ku fa sàcc xar ñi tënk ko ba noppi ruglu ko ci baat def la yaramu neen ngay wër dëkk bi ñuy duma. Ku ko xewaloon fii mu manqué de.
Bu ko xewaloon fi ba doo tasee koo xam da ngay sëgg gars yi kan wax.
Ah waaw, déet, da am na góor go da ne bukki njur sama jagal ba nga lekk bi xam nga ne guddee la ko may, bu doon ci bëccëg du ca dal di. Xam nga sàcc su bari li ñu am guddee leen ko may. Ba jaar naa leen li baasan ci la ñuy jaar, waaye bu doon ci naara maasan bi ñu daje lu leen duma.
Macha Allah, xam naa ko sëñ bi fii jeexale rek mooy wàllu soxna yi. Fii ne ñoo ngi ci, man sax damaa jàppoon ne l'islam bis yëpp la jox jigéen ñi, waaye ñoom ne nañu 8 mars lañu moom. Fii ne ñoo ngi ci semaine bi nga xam dañ koo jagleel jigéen ñi. Jàmbaar lañu nag, bu dee daayira yi ñoo ci man, bu dee waañ yi ñoo ci man, fa tabarakallah, macha Allah, ay borom passif lañu. Ban message ngay yëkkati jëmale ko si ñoom? Man nag damaa jàppoon ne l'islam lépp la leen jox, waaye ñoom.
Ku moom mars bu may ko jigéen ñi?
Mars xanaa nasaraan bi.
Ah, nasaraan daa am weer, daa am moom, daa gën a moom Yàlla nit ñi. Yàlla nit ñi moom li moom góor ñi ak jigéen ñi la ko boole. Waaw. Saa i saa i maata saakiri la saakiraati. Ak xaasiina. Ñooñu ñëpp Yàlla di lim moom góor ak jigéen la ko boole moom. Dama leen góor ak jigéen day mel ne xaaju kaw xaaju suuf, ñoom ngay boole soo ko amub kaamil. Waaw.
Te ñoom ni ma ko waxee rek, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ ci boole.
Ko ba xaaju suuf bi si suuratu Mariama la tàmbalee, nga xam ne ci turu soxna su tedd la tàmbalee. Jigéen.
Ma ngoog, macha Allah. Barakallah. Kon si bi xam naa ñu bàyyi rek, bu fekkee am na message boo bëgg na jàllale, ñu jéglu taalibe yi itam, ndax fekk nañ leen fii ñoom itam, ñu xam naa sax waxtaan wi neex na leen lool, waaye ñu am xemem te fu joxe seen loxo ba mën a dem ci liggéey bi. Nga boole koog sa kàddu tàggatoo ginnaaw boo santee taalibe yi nag ci taxawaay bu ràññeeku mat bi nga xamee ni si at mu jot dañ koy gën a def ci weeru koor gi.
Xanaa di leen sant di leen gërëm ci taxawaay ak Pastef yi rek, ndax ca suñu waajur la tàmbale woon, te lañ ca daan def buñ ñëwaatan dañuy xam ne lañ fi bàyyi ñu ngi leen ko yokkal, te loolu lañ bëggan. Ku leen di toppatoo lañ fi ba di leen ko yokkal muy mel ne muy gën a kawe nañ ko bàyyoon, ndax loo def rek fi ne seen yéene jañ ne fañ tëdd ëpp na lii nga def. Kon nag loo ci def xeeb ko te fexe koo yokk, te di ca xiir sa njaboot, di ca xiir sa bopp. Qu anfusakum wa ahlikum naaran la suñu borom wax, moyale leen seen bopp sawara, moyale ko seen njaboot, waaye làq sa njaboot ca gannaaw kër ga ñëw joxe sa loo xam ne matul ndog bo buñ la ko joxoon ab ration ca restaurant ba du la regg, nga bëgg koo gàll weeru koor yi ak la jox sa sàmm ndékki, mu ne ko 100 000 jur gi jox ko ndékki, tënk lu ganaar jox sëñ bi moom, ku ko def sa bopp nga war wóorul sëñ bi. Fa naka sa fay men ko sa ala nafsi wa man awfaa bi ahdillahi fa sanu'tiihi ajran aziiman.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.